لخير الورى نعم الحسين المزين.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuba, barke Tuba borom. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu xaq, di leen baalu xaq. Tey ñaan Cheikh Mountakha moom Serigne Bassirou, saa borom Yàlla yàggal ko suñu kanam. Noonu la ñuy ñaanalee xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Jëmb, sa borom Tuba. Boo leen gisee jotaay bi, xam ne daan xew xewati na fam daan xewee ak ka ko daan xewal, muy kan? Di Serigne Cheikh Wade, di jànkatu xasida bu ñëpp ràññee ci kër Cheikhuna Ahmadul Khadim kaanuloo bi karam Baal Khadim, di waajal bis boo xayta ni incha allahu taala bu ngeen toppee li ci war a xew lépp, incha allahu taala di ngeen ko yëg, di ngeen ko dégg, la ci war a am lépp ci bis bi. Xanaa kan balaa ñu dugg ci waxtaan bi, dañ koy bàyyee mu yëkkati ci ay bayit ci xasida borom Tuubaa yi nga xayta ni borom Tuubaa amul lu xasaayit yi. Kon mbokk yi, ñu bàyyi nag Serigne Cheikh Wade mu ubbil ñu ci ay bayit ci xasida yi, barke borom Tuubaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. نفعني من لم يكن بولدي ولا بوالد فتاب خلدي. نفعني من لم يكن ولدي وخير والد بخير بلدي، بآله وصحبه والحمد صلاة ذي العرش العظيم الصمد، بآله وصحبه والحمد صلاة ذي العرش العظيم الصمد. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kon mbokk yi, bu ngeen déggee njàng mu tedd bi ak mu sell mi, ki ko doon jàng muy Serigne Cheikh Wade bi nga xamante ni moo waral bis bi, waral jotaay bi tey jii ci li ñuy waajal muy sant borom Tuubaa. Waaye dañuy jox jëwriñ ju tedd muy jëwriñ Alioune Badara Thiam Sarr, jëwriñ Alioune Badara Sarr mi nga xamante ni mooy jëwriñu soppe Serigne Cheikh Wade yi, mooy jëwriñu mbooleem seen jàngkatu xasaayit, ndax Cheikh Wade bu ko jàpp, mbooleem seen jàngkatu xasaayit nga jàpp. Kon jëwriñ Alioune Badara Sarr, yàlla ñuy bàyyi kàddu gi, bismillah.
Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Sadid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa sid baraay. Jërëjëf Sëriñ Tuuba. Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu soppe Sëriñ Cheikh Wade. Mu mel ni dañoo dëgmal bés muy ñu amaloon ko daaw, bés bu dellu sooti ren, ñu di ko waajal, di ko def le 31 juillet incha allahu rabbi. Di ci woo soppe Cheikh Wade yëpp nag, bàyyiwoon kenn, commencé ko ci Pikine ba Kër Massar. Fu fi daayira nekk rek ñu ngi lay woo ci bés bi. Fu fi daayira nekk rek wala kuréelu xasida, ñu ngi lay woo ci bés Sëriñ Cheikh Wade boobu. Daayira xam naa du ñu lim tax daayira yi, waaw, dañuy woote rek si turi daayira yi, waaye bàyyi ñu benn daayira nag, ba ci daayira tijaan yi sax ñu ngi leen di woo ci bés bi. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm ba ñu am ci ngërëmal sëriñ bi. Di ñaanal bu baax it sëriñ Cheikh, sëriñ Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ko ñaanal sëriñ Cheikh Jëmb Fall, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ñaani bés bi ñu am ci ngërëmal sëriñ bi, loolu rek lañ ciy sàkku, am ci ngërëmal sëriñ Tuubaa rek lañ ciy sàkku. Ba tax na ñu ngi ciy woo daayira yëpp rek, comme ni ma ko waxee, xam naa du ma lim daayira, damay woote rek daay turu daayira yëpp rek. Xam naa su ma limee rek damay am ñoo xam ne du ma leen mën a lim wala mu fàtte leen. Kon damay woo daayira yëpp rek, commencé ko ci Pikine ba Kër Massar, fu daayira xasida nekk rek wala daayira Tijaan, ndax sëñ Cheikh Wade ñëpp la safoo, ñëpp ko safoo.
Kon ñu ngi leen di woo ci bés boobu le 31 juillet incha allah, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm, ñu am ci ngërëmal Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Jërëjëf jëwriñ Alioune Badara Sarr ci woote bu am solo boobu mi nga xamante ni moom mooy jëwriñu soppay Serigne Cheikh Wade Xasaayit. Bu ko defee dañuy jox soxna su tedd mi nga xamante ni moom mooy jëwriñu soxna yi di woote ci kàddu soxna yi, soxna Nabou Guèye mi nga xam ne mooy jëwriñu soxna yi soppay Serigne Cheikh Wade Xasaayit, mu fas yéene wax ci kàddu soxna yi, woote ci kàddu soxna yi. Soxna Nabou Guèye, bisimilah.
Baat bu wér di woo bokk jullit yi, bokk taaliba yëpp, képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo ci bis boobu. Di ci woo képp koo xam ne xàmmee nga sunu kanam, ndax Yàlla dafa dogal ñu jiitu ñu doon dóor ci wàllu soxna yi. Ñu ci woo képp kuy soxna rek te nekk ci gox bi fii ba fu bitim réew, ndax ku ñëwul rek mën ngaa yónnee sa barkeelu ci bis bi, ndax sëñ Cheikh Wade soppee ñëpp la, ñëpp ko sopp, macha allah. Yàlla na Yàlla yeggalee ko, may ko baat bu wér, barke Cheikhul Khadim. Kon ñu ngi ci woo ñëpp rek, ñi nga xam ne ñu ngi ci gox bi ak ñu nekk bitim réew, biir réew, ñëpp rek. Képp koo xam ne daal soxna nga te xam ne Cheikh Wade sa soppe la, man soxna Nabou Guèye maa ngi lay woo, di ci woo sunu yaay yi ñi nga xam ne ñu ngi ci gox bi, daayira Mam Jaara yi, daayira yëpp rek, bàyyiwuñ kenn, ndax Cheikh ñëpp la. Ñu ci woo ñëpp rek, di ñaan suñu borom yóbbu ñu ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Di jéggalu bu baax ci kàddu yi nag, di santaat ñëpp rek, di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak sëñ Mountakha Bachir, ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf soxna Nabou Guèye mi nga xamante ni, soxna Nabou Guèye mi nga xamante ni moo doon wax ci kàddu soxna yi ci soppee Serigne Cheikh Wade ci woote bu am solo boobee, di ko ñaanal saa borom Yàlla defal tawfeex. Mu mel ni ñuy jëbbal kàddu gi Serigne Massamba Thiam, mu wax ci lieu bi nga xamante ni fa la bis bi di amee, dëgg-dëgg bis bi fa muy amee, soññewaat bis bi kañ la ak ban waxtu lay tàmbali. Ak allahu taala sunu yaay Anta Mbodj bu jëlee yéen ñi gën a leeral. Kon ñoo ngi ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawfeex. Kon jëwriñ Massamba Thiam, bisimilah, yow la ñuy teewlu.
Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu fii ci jotaay bu tedd bi nga xam ne ci lañ nekk, fas yéene ci liggéeyal Serigne Touba, fas yéene jëm ci liggéeyal Serigne Touba bu mag boo xam ne ci lañ jëm. Loolu moo di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Kan moo koy amal? Serigne Cheikh Ngounda Wade mi nga xam ne nii Serigne bi da ko defal lu ko jomm lool, muy jàng xasida, mu yëg ci moom loolu ne loolu jomm na ko, mu fas yéene sant Serigne bi ci loolu nga xam ne Serigne bi defal na ko. Fan lay amee? Tournal Bour, route de Bour, rue Gaïndé Fatma. Kañ lay am? Le 31 juillet incha allahu rabbi. Foofu lañ koy amalee à partir de 18 heures. Di ci woo mbooleem jàngkati xasida yi, moo xam dañuy kuréel, moo xam dañuy rajas, moo xam dañuy durus. Ñi ngi woo ñëpp, tàmbalee ko nag ci suñu jëwriñ Serigne Khadim Gueye mi nga xam ne nii képp kuy jàng xasida mooy sa jëwriñ ci njàng aw, te ku ne xam ne Serigne Cheikh daa féetewoo ak njàng aw. Waaye nag di ci woo tamit jëwriñam ji nga xam ne nii mooy Serigne Modou Gallass Mbaye mi nga xam ne nii ci moom ci ay tànkam la jaar ba fii mu agsi mu agsi fi. Waaye nag di woo mbooleem kuréel xasida yi nga xam ne nii ñu ngi ci gox bi yëpp, tàmbalee ko ci daayira bi nga xam ne nii mooy daayira Miftaaxu Saada, ak mbooleem daayira yi nga xam ne nii ci kuréel gi yëpp, ak daayira bi nga xam ne nii ci la Serigne Cheikh nekk di ci liggéey Serigne Touba, muy daayira Fatou Wahab. Kon ñu ngi ci woo mbokki taalibe bi yëpp, di leen ko bàyyi loo xel incha allah rabbi, di naan su borom àggale ci ak jàmm, ñu ta am ci tawfeex Serigne bi te daje ceeg njëriñ Serigne bi tey ak ëllëg, barki Borom Touba.
Jërëjëf jëwriñ Pape Thiam, sëñ Massamba Thiam, ci kàddu yi am solo yi, ci woote bu am solo bi nga xam ne bàyyiwoo kenn, képp koo xamante ni sol nga sa dàll te islam tax laa jóg, Pape woo na la. Kon ñoo ngi ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawféex ci woote wi. Kan la ñuy jox kàddu gi? Mooy sunu ndeyu daara, muy yaa Anta Mbodj mi nga xamante ni Cheikh Wade mii ci kanam la ximbee, ci la gimbee, ci lépp di borom Tuubaa. Mu fas yéene wax ci ñaari kàddu, muy kàddu Baye Assane mi nga xamante ni nu Cheikh Wade mel Yàlla jëmmam la. Mu fas yéene wax ci kàddu Sëñ Assane, waaye kat fas yéene wax ci kàddu it ndeyu daara yi nga xayte ni ñoo ngi ci daara ji, sunu yaay ji yaay Anta Mbodj, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, barki borom Tuubaa.
Kon moom la ñuy bàyyi kàddu yi. Yaa Anta Mbodj, bismillah.
Billahi mina shaytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki Sénégal, mbokki jullit yi, man Badiane Anta Mbodj maa leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte lool nag, di sant Yàlla ci bis bii ma fekke tey, te ànd koog sama doom ji nga xam ne ba may ànd ak moom ci 5 at la woon, ba jàpp 7 at ba ni mu toll tey. Kon may sant Yàlla ci tey bi nga xamee ni mu ngi woote bis boo xam ne yëgle bi mi ngi koy defee Daaru Xuddoos, kër Sëñ Modou Moustapha, fas ko yéenee defee tournaalu buun rii Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Waaye mu jiital ci ngor nag, jiital ci démb, ba jiital ci Sëñ Assane Diop mi nga xam ne moo ko jàngal alxuraan ba mu wattu ko, teete ko ci xaside yi, teete ko ci taalibe gi, ginnaaw bi ci ay waajuram jiitoo. Kon Serigne Cheikh moom nag moo xewle tey. Kon damay wax waa Buun ne ñun ñi nga xam ne ñooy yaayi daara yi ñoo xewle. Yaayi daara yi nag boo koy lim ci ñëpp ngay tàmbalee. Defe naa da ngay tàmbalee ci yaayi boppam, kenn jiituwu ko ci yaayi daara ji. Kon foofu laa tàmbalee di woo képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu te di jullit, di wax ashadu laa ilaha illallah, ashadu muhammad rasulullah. Foo mën a bokk te dëkk ci dëkk bi, sa doom ànd naag Cheikh Wade jaar ca daara ja, ñu tari alxuraan, nga ñëw xool seetaan Cheikh Wade mu neex lool. Kon macha Allah, bi muy tari xasida itam mu neex lool. Bëgg nañ la 31 juillet nga sol sa mbubb ñëw seetaan Cheikh Wade, jàppale ko, ñaanal ko, xam ne kuy wàllu yàlla dafa tëgg. Kon suñu kër dafa tëgg, ndax am nañ daaray alxuraan bii mokkalal suñuy donga alxuraan. Yàlla wërsëgal ñu ci nag nit jàng ca ba génn di jàng xasida yi, baas bu ne mu di fa teew. Kon loolu defe naa ni sant Yàlla la ci man, waaye sant Yàlla la ci sëñ Assane, waaye sant Yàlla la ci waajuram mi nga xam ne fu ma toll maa ngi koy jooy ak ñaanal, muy sëriñ Adama Wade ak sëriñ Amary Ndour mi nga xam ne ñoom ñoo tàmbali woon daara ji, ak Baye Badara Diop ak sëñ Mor Faye. Kon ñi jiitu ak ñi fi des, ñooñu ñëpp seen xol seet na tey. Ah, mënumaa ñàkk tudd ay nit nag, ndax dama fay nekk ak ay nit ci koñ bi ñu baax lool, te lu ma mës a woote ci daara ji ñu fekk si ma ci. Benn ci yaay soxna Seyna bu muy toog di Ndey Malick Mbaw, soxna Korka Dieye woo naa ko, di woo soxna Nogoy Dieye, ñoom ñi nga xam ne dañoo jiite daayira yi, di woo mbooleem ñi nga xam ne dañoo nekk ci gox gii nag, nga xam dañoo jiitale ba daayira Maam Jaara bi, tàmbalee ko ci soxna Ayda Kamara mi nga xam ne mooy yaayi Cheikh Wade mi nga xam ne mooy bee. Kon ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ci bis bi, di wax ne leen daal waa Buun daal am nañu bis. Kon bis bi ñu am nan ko xam, ndax lépp lu ñu yëkkati tudde ko sëñ Assane rek, waa Buun a ko moom. Ndax sëñ Assane moom dundalul boppam, waa Buun lay dundal. Ndax bari waa na ko soxla kaamilu alxuraan tey ñu wàcceel la ko sa kër te say dooma la ko wàcceel, bu fekkee yaa ngi fi wala nekkoo fi, lépp sëñ Assane jànkoonte naag loolu. Kon bu ko sëñ Seex dara jaalee, sëñ Assane nee na jël na cër bi, tàmbalee waat ko ci mbooleem imaam ji ak chef de quartier bi, notable yi dëkk bi, waajuru boppam bi di Mor Wade, ñoom ñëpp sëñ Assane nee na delloowaat na leen bis bi, tuddewaat leen ko, di fas yéene koo ànd ak yéen nag, bëgg ñëpp ñëw fekk si ko ci. Kon jigéen ñi teel leen a ñëw te yéex a ñibbi, te duy seeni poset ba mu fees dell, xam ne fépp fu ngeen ko mën a def rek, def ko ci bis boobu moo gën a am solo. Te tàkkusaan bu ne dama koy toog ak yéen, ngeen di ci def lu leen neex. Dellu si waat nag ci sama tur, di woo daayira Maam Jaara bi, di leen wax ne aw ma bis bu gën a màgg bisu Seex Wade, ndax ba ma daan ànd ak moom di dem Poroxaan, la ma ko daan neexale mooy ku dàq jàng alxuraan. Fukki dongo yooyu Seex Wade bokk na ci ba tàyyi. Kon Seex moomu nag bu ma ko géewalee, képp ku ma bokkal soxna Jaara ñuy dem Poroxaan, woo naa la ci bisu Seex Wade bi. Bu dee Nogay Jëng mi ko jur sax, man maa ngi koy woo ci bisu Seex Wade bi, waxuma laa keneen ku mën a doon. Maa ngi ñaan nag suñu borom eggale suñu yéene, eggale yéeneem. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad, di sant Sëñ Touba Xaadim Rasul, waaye di delloo soxna Jaara njukkal. Woo naa nag bépp doomu aadama boo xam ne dangaa nekk foo mën a nekk te xam ma rek, soo ma seetaanee, woo naa la ci bisu Seex Wade. Comme ñaari at yëpp woote wu ma conférence, li ma waroon a woote yëpp woote naa ko ci Seex Wade. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Bu ngeen déggee kàddu yi tedd yooyu, jërëjëf. Bu ngeen déggee kàddu yi tedd yooyu, xam ni ndeyu daara moo kàddu, ñu gën ko miin ci Yaa Anta Mbodj. Kàddu yi matale na te jotale na. Noo ngi ñaan saa borom Yàlla def ñu dégg ak topp. Woote gi cëkkul yiisul.
Kon woo na ci ñëpp, képp koo xam ne sol nga sa dàll, islam rek tax laa jóg. Soo woon sunu yaay soxna Anta Mbodj woo na la ci bis bi. Bis bi ki koy woote da ko war a woote, ndax ndaw la, itteem yëpp mu jox ko Serigne Touba. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xamante ni yaa ngi dégg suñu kàddu, ñoo ngi lay woo ci bis bi. Ni mu ko waxee, lu nekk daam fa mu safee, waaye day lii nii nag fii la safee. Baatare yi ñuy def fuñ ko mën a defee, ci Cheikh Wade mi lay yàlla, ci taalibe borom Touba yi lay yàlla, ci jàngatu xasaayit lay yàlla. Kon nag xaayaan ni ku dégg séeréer. Kon ñoo ngi ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawfeex. Kon dañuy tënk foofu suñuy kàddu, bàyyi ak Serigne Cheikh Wade mu daaneel kàddoom ci ay njàngum xasaayit. Waaye it bis bi ñoo ngi ci fas yéene ànd ak suñu site bi di Kifne TV, ànd koog Cheikh Wade ci mboolem seen bi nga xayte ni war na am ci bis bi. Bu ngeen ñu toppee ci seen suñu seen bi, incha allahu taala, lépp lu ngeen ci bëgg a xam des ngeen ko xam. Saa su nekk ñu ci ànd ak ki nga xamante ni mooy Serigne Moustapha Ngom. Loolu ngeen di gis muy daw ci écran bi, muy saabu sant na. Saabu bi nag, képp koo xamante ni laal nga ko, incha allahu taala, cat bu nekk ci yow, liggéey bu nekk ci yow, incha allahu taala, suñu borom dina dogal mu dañ ba set wecc. Numéro yooyu ngeen gis, képp ku ko ci woo, incha allahu taala, di nga ko jot. Lépp loo ci bëgg ci kàttanu Yàlla, ci leeral, mu leeral la ko, muy Kifne TV, Serigne Moustapha Ngom. Kon dañuy bàyyi ak Serigne Cheikh Wade ci njàngum xasaayit mu ñu tëjee ko jotaay bi. Barke borom Tuubaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد والضر. من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد والضر. الضر والنفع من الرحمن ليس من البيضان والسودان. الضر والنفع من الجبار ليس من الفجار والأبرار. الضر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. بارك الله.
Jërëjëf Serigne Cheikh Wade ci xasida gu am solo googu, muy lu bëri njëriñ. Addur wa nas min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Njëriñ ak loraange di jóge ci kenn ku dul Yàlla mi borom jaam ñi. Kon nag Cheikh Wade moom firi na bis bi, kon bis baa ngoog mbokk yi. Bëri ko ci mbartal nag, puus mu dem, puus mu dem, fexe ca teg sa loxo bu demee nga bokk ci ñoo ko demal. Kon mbokk yi, fi la ñuy wàcc suñuy kàddu ci suñu site bi di Kifne TV, di ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawfeex. Ñoo ngi siyaare ñëpp, di woo ñëpp, barke borom Tuubaa. Ñoo ngi siyaare mboolem seen waa diaspora bi. Serigne Saliou Der, ñoo ngi lay nuyu di la yëgal bis bi ca Touba Italie. Kazaka Pape Malick Touba Amérique, ñoo ngi lay yëgal bis bi di suñu bisu bopp. Ñoo ngi ci woo ñëpp, di ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawfeex, barke Cheikhuna Ahmadul Khadim, kaanu loxo billahi bàyyi Khadim, daraji Cheikhuna Ahmadul Khadim.
Macha Allah.